Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyuwaat baax, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmmi Borom bi subhaanahu wa taala, di wax ni man ngeen ni wéy di abonné rek, incha Allah njariñu am solo. Ñaan moom dafa am solo lool, comme ni ko Seexul Xadim di wax ci Masalikul Jinaan rek, tey jariñ nit ne ci biir suuf, di jariñ ne ci kaw suuf. Kon lu am solo la ci ñaan mooy ngànnaayul jullit. Ñaan nag ay kot la, kenn ku nekk ni nga koy jaare, incha Allah. Nag ñu fas yéene leen faaxe ay secret yu am solo. Tey nag yi doon bëgg a baaxee tey moo ngi jëmoon ci wàllum kayit pour tukki. Moo xam dangaa nekk bitim réew, moo xam dangaa nekk Sénégal bëgg a déplacé wu. Li moom lu gaaw lool ci wàllum tukki la. Képp koo xam ne mënoo ko def tamit, boo ñu jotee, incha Allah dañ la ko liggéeyal, xool noonu la koy liggéeyal ak noo ci jote. Boo ñu jotee suñ numéro yi rek, 77 787 81 61, seen mbokk taalibe Sëñ Modou Bakhoum fii ci Touba Daaru Manaan, di leen ndokkeel bu baax a baax a baax. Lu tamit ñu ngi fi liggéey ay garab yu am solo solo solo, yoo xam ci wàllu yokku kàttanu sëy, yoo xamante ni dafa jëm ci wàllu juboole ci diggante ay néegu sëy ak yépp rek, ay wàllum liggéey ak lu mu mën a doon rek, ak feebar bu mënoo, incha Allahu taala buñ ci déggante rek, bu soobee Yàlla dañ xool nañ la ciy dimbalee. Waaw, ak lépp loo xamante ni dafa jëm ci li jariñ doomu aadama wala lu koy gàllankoor, bëgg mu dañ rek, incha Allah, moo xam ci wàllu kaaraange wala muslaay. Ñu ngi liggéey tamit benn jaaro bu baax a baax a baax, jaaro boo xam ne ñaari yoon la. Benn yoon mi ngi jëm ci wàllu kaaraange ak cat, beneen yoon mi ngi jëm ci wàllu wërsëg ak bayre. Moom baax na lool ci gaa yi yaxantu moom, wax dëgg Yàlla, macha Allah, ak chaîne bu yéeme ci wàllu alal, moom jëm ci wàllum listixaar ak lépp rek, incha Allahu taala, ku ko yitteew rek, bu soobee Yàlla dañ ci liggéey bu baax a baax a baax. Tey nag ñu fas yéene leen andi loon benn secret bu yéeme ci wàllum tukki. Képp koo xamante ne ay tukki tukki daf la danga bëgg lijjanti ay kayit muy dëgër, dangay teewlu rek nga bind baada ba defee bismillahi rahmaani rahim, def salaatu ala nabi rek, bind aaya kii bi ñu lañ bëgg a wax ni muy fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiran, fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiran. Moom ngay bind 70 fois, def ko ci comme saak booy faral di ngàbb wala nga takk ko, moo xam téere wala ndomb, nga dellu ko bindaa 70 fois, moom takk ko téere, di ko sangoo ko incha Allahu taala. Boo koy sangoo nag, danga ciy def juróom-ñaari limon. Waaw, saa boo sangoo ba génn rek, génn benn limon sànni. Saa boo sangoo ba génn, génn benn limon sànni, di ko takk incha Allah. Boo dëkkoo.